Nga xam ni àddina dañ koy xaar, àdduna ñu ca bari ne teg bu waxtu wi jotee daldi ne ah, ñun de réer nañ ci actualité bi, waaye dañuy xaar ba alxamis Cheikh Bara daal di teew gindiñu ci li xew, ana lu tax mu xew. Loolu nag di lu am solo, du man maa ko wax, waaye sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoo koy yóbbante. Kenn ku ci nekk ci ñun alxamis bu ñe di nga dégg ñu ne la nuyul ma ki nga xam ne moo la Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Waaw, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Wala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bi ma kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu ñu ñuy seetaan ci biir réew mi yëpp ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ci teg mboolem kilifa diine yëpp yi nekk ci Sénégal, di ci teg sama wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar ak soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtaar ak njabootuk Serigne Sidi Maxtaar gépp. Di nuyu Serigne Abdul Xaadir Ndiaye, xalifa Serigne Daaru Asan, ak Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, xalifa Serigne Masamba Ummi Ndiaye, ak Serigne Ibrahima Jëmb Ndiaye nga xam ne moo yor kàddu njabootuk Serigne Daaru Asan gépp. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Serigne Xaadim Lo Gaydel, di nuyu Moulay Hassis Guèye ak mboolem ku ñuy seetaan rek ci biir réew mi ak bitim réew.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, réew mi dafa yëngu, ki ko yëngal di daan yëngal, waaye bi yoon la mu daan yëngal ak lii mu yëngal du benn. Muy Gaston ma daan yëngal ca wàllu làmb ja. Moom Gaston moomu nga xam ni ma def Gaston yëngal réew mi ci kàddu goo xam ni gii wax na ko. Moom gas yëngal, li mu yëngal nekk loo xamante ni bi ci mbirum waaso laak mbirum kii daat ne jaas yi bari wuñ ci réew mi, waaye jaas yi li ñàkk bari ci réew mi waruñu nangu ñuy taal réew mi, parce que ñoom bu ñu leen dajale woon taal leen, bu boobaa kat ku yabu xam ni coow du jib, parce que représenté wuñu fi dara. Noo jàngatee kaddu Gaston moomu nga xamante ni bi moom la wax ginnaaw bi mu lëmbee réew mi?
Waaw, di xam nga affaire gas kàddu Gaston yooyu moom.
Waaw.
Maanaam mënoo lu dul ñaawlu ko comme ni ko sénégalais yëpp ñaawloo. Xam naa nag jarul woon sax taxaw. Parce que Waaw.
Kàddu Gaston. Lu tax?
Parce que Gaston, boo ko xamee, maanaam wax jum wax.
Waaw.
Maanaam da ngay xaar ne maanaam yaa ngi doon xaar lu ko gën a rëy lu jóge ci moom.
Yaa ngi xaar lu ko gën a garaaw.
Maanaam li mu wax.
Waaw.
Boo xamee Gaston rek du wax ju garaaw daal, da ngay jàpp ne am na lu gënoon a garaaw lu mu waroon a gën a wax. Parce que waaw, parce que ci kiy wax la.
Ci kiy wax la.
Maanaam loolu tax na daanaka jarul woon sax taxaw. Su dul woon ak xam gi ma xam ne moo ko tey wax ko. Parce que Parce que njëkk na koo wax 2STV.
Moo ko tey.
Ca signature contrat ñoom sos ba.
Waaw.
Ma seetaan ko nii moo bisu ngóone.
Waaw.
Le 19 ca guddi.
Waaw.
Ma seetaan ko ci YouTube bi, mu ne mu wax ko, fekk sax micro yi moo desee neex. Mu wax ko nii mu ko waxee.
Noonu la ko waxee.
Ñooñu duñ dara, seen sant woowu nangam nangam, comme noonu mu ko waxee rek. Ca ëllëg sa ca ja ñu toogaat, ma gisaat ko Walfadjri mu waxaat ko. Nit ñi di ko ñaawlu, mu génnaat encore taxawaat ne maa tey maa ko wax.
Waaw.
Donc di wane ne moom day wane ne amul benn xiima wala benn respect ci sénégalais yi.
Waaw.
Suñuy bég ci li muy wax ak suñ ciy mer.
Waaw.
Moom benn xiima la ci am mooy est-ce que ñoom Macky Sall jàpp na ne lii ma wax neex na leen wala naqari na leen. La reste ci sénégalais yi faalewu leen. Adduna nag saa boo mënee yëkkati sa loxo bii ne faalewu ma kenn.
Waaw.
Yëkkati loxo bi ci des na kenn faalewu ma.
Waaw, loolu
Loolu moom moo am solo. Te na xam ne li muy wax, même bu fekkee lu metti Bart la ciy wut.
Waaw.
Na xam ne dafa am jabar, ndey mareem, am doom, a taawam.
Waaw.
Ñooñu di ay nit ñoo xam ne ay nawle lañ am ci dëkk bi.
Waaw.
Ñu di leen seetaan. Suñ sañoon seen kilifa duñ ko gis muy dugg ci muy def yenn yoo xam ne xam nga nit boo demee ba boo toogee ci télé di wax sa mbokk, képp kuy sa mbokk te am dignité rek fit waa ngi fii taxaw.
Waaw. Waaw.
Xam nga loolu dafa doy war.
Waaw, doy
Te moom dafa dugg ci ay affaires yoo xam ne su dul woon ak tamit maanaam xam nga boo demoon tey fu mel ne Rwanda, diggante Tutsi yi ak Hutu yi, affaire da ngeen a néew, da ngeen a bari, moo fi indi problème.
Waaw.
Bi ci des mooy li mu wax Bart, loolu garaawul. Parce que bu fekkee Bart la, ah, xam naa ne garaawul ci moom, dina ko attan.
Waaw.
Mais am na keneen ko sant Dias koo xam ne xëy na sax xamul Bart.
Waaw.
Mu ngi ci entreprise, mu ngi ci Boutique di jaay wala mi ngi ci benn koñ di def dara. Buñ nee ñi sant Jaas duñ fi dara, buñ leen taaloon, moom mën na yëg faible ci boppam, jàpp ne Sénégal ku fi sant, ku am sant bu bari dafa am privilège yoo fi am.
Waaw. Waaw.
Ñu bokk ñu am sant wu néew dafa am privilège yu ñuy am. Te fekk ñu doxewuñu noonu.
Dëgg la. Demeewul noonu.
Jàpp naa ne amul lenn loo xamante ne ci Sénégal nee nañ ko sant ñi am sant wu bari dañ ko yeyoo, ñi amul sant wu bari dañ ko yeyoowul.
Waaw. Dëgg la.
Pour misaal, Aminata Mbengue Ndiaye mii rakki Gaston Mbengue nekk na meeru Louga.
Waaw.
Est-ce que Louga Mbengue sant majorité la fa wala?
Teyal ci Mbeng.
Non, dama lay laaj rek.
Waaw.
Xam nga Louga moom, yow xam nga Louga.
Waaw
Ah, xam nga ne Louga moom Jóob, Jaw, Loo, maanaam bari na ay sant yoo xam ne ñooy sant majorité.
Waaw, Louga. Waaw. Waaw, Diop. Mbeng ma waaw.
Su fekkoonte ne ay sant majorité dafa am ak ñàkk lu muy ñàkk a tekki ci nit, wala dafa am foo xam ne da nga faa war a yem parce que sant bariwut, jàpp naa ne Aminata Mbengue Ndiaye du nekk meeru Louga, te pourtant nekk na ko.
Mbeng yoo fi géej waaw. Waaw. Waaw waaw.
Kon moom loolu bu xooloon ci côté boobu wërta taxaw di wax ci affaire minorité. Bu dee minorité tamit day tax nit doo dara parce que yow da ngaa nekk minorité.
Waaw. Waaw.
Jàpp naa ne soo Sénégal boo jëloon ñii uude, ñii aw ay uude yi defar dàll mat nañ 1000, dawalkati sareet yi mat nañ 1000, taximaan yi mat nañ 1000, animateurs yi mat nañ 1000, théâtre kat yi mat nañ 1000, mais tëggkati làmb yi matuñu fukk ci réew mi.
Waaw. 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 Waaw, bari.
Waaw, léegi bu dee minorité, ku tekk minorité rek doo dara.
Waaw waaw. Waaw.
Kon ñoom Gaston xanaa métier mi mu nekk ñoom moom du dara.
Pour ñu taal promoteur.
Buñ taaloon promoteur yi xanaa kon dara du leen ci fekk.
Waaw waaw.
Loolu moom moo gën a, moom métier bi mu yor moo nekk métier yaakaar naa bi gën a nekk minorité ci Sénégal moom. Mooy tëgg promoteur bu làmb buy tëggi làmb.
Waaw, dëgg la. Promoteur waaw, promoteur waaw, promoteur waaw.
Comprendre nga? Kon moom affaire minorité bu dee su fekkee minorité dafa am lu muy tax doo tekki dara, kon moom mënul tekki dara parce que moom liggéeyam minorité la ci.
Waaw. Buñ leen taaloon moom Gaston kon. Cheikh Bara taal na Gaston yeggale ba.
Léegi Gaston lenn képp nag moo tax mu di ko wax mooy Bart émission bi mu def ci Pam Ngagne Ndiaye moo ko metti.
Lut
Moom voilà li mu ne Macky Sall du ko baax nangam nangam, loolu affaire politicien yi la, moom yoonam nekku ci.
émission boobu lu tax nga wax lool? Ah.
Bi ci des mooy moom bu fekkee dafa bëgg Gaston, xam nga dafay ñëw bëgg laa bëgg a xas nit, maanaam ñàkk intelligence am foo ko takk nag moom weesu na ko.
Waaw. Gaston.
Gis nga Alaaji Moustapha Ndiaye, dama lay wax kay benn misaal.
Xanaa dafa bëgg Gaston tontu.
Alaaji Moustapha Ndiaye ma daan ànd ak Gaston, da daan def ay émission làmb, 99 la faatu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Gis nga bu dekki woon tey toogaat di seetaan Gaston nii fekk ko muy wax ci télé, day defee ne dara xew, dara paasewul diggante 2000 ak léegi.
Waaw.
Parce que Gaston ma woon 2000 nam daan waxee ak lépp mooy Gaston mi amul benn évolution ci wàllu wax wala dara loo xamante ne harmonie la ci Gaston.
Waaw.
Mën na di def saa bu bëggee def émission bu solo ba jekk bu ñëwee buñ ko nee loo wax mu ne li ma waxoon émission bële wala li ma waxoon daaw rek, parce que même seetlu li ma la wax nag, Gaston même parole, amul évolution.
Gaston amul évolution. Ah. Du changé.
Jëlal waxi 2000 am ak wax ji nga xool ko, même Gaston li ma fi def gars yi ni muy li ma fi nangam nangam képp yooyu rek voilà képp.
Waaw. Waaw, diggante bàyyi naa làmb ak ñëwaat naa ci la ne. Waaw, dëgg la nag, loolu moom dëgg la moom.
Léegi nag gis nga ñàkk teg Barthélémy, xam nga xamoom yow ñàkk intelligence mënut a weesu nga teg Barthélémy bëgg koo xas, maanaam bëgg koo doyadil.
Bàyyi naa làmb, dikkaat naa, dinaa bàyyiwaat. Waaw.
Xamoo li nga xam ne soo ko ko waxoon mu doyadi ak li nga xam ne boo ko ko waxee day jóg. Parce que lii mu wax Bart bu fekkee daf ko bëgg a doyadil yëkkati na ko, parce que moom Yàlla moom daa aay ci ku ñuy xeeb, sénégalais yi aay ci ku ñuy xeeb.
Waaw. Yëkkati na ko moom.
Su fekkee daf doon jéem a jàppale Macky Sall daaneel na ko, waaye ñàkk intelligence boobu nag daf koy jural ay problème moom Gaston.
Waaw.
Gis nga fi mu ne nii moom mooy xuuxal nit ñi rek naan Macky Sall nangam nangam.
Yan problème? Waaw.
Macky Sall ak Gaston nii lañ def, sequñu dara.
Macky Sall Gaston.
Moom li may wax xam na ko, ñit yi Macky Sall yi xam nañ ko.
Lu nga wax lool?
Amul ministre u Macky Sall boo naan Gaston moo lay fëgg muy tijji. Moom sax toog na ci télé bi di ko kaas.
Waaw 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 waaw.
Parce que day ñëw war laa ne la da lay jariñ di la lor te du ko xam parce que intelligence bi moo bëriwul. Benn ministre la fi amoon mooy Mahmoud Saleh. Moo ko daan bindal leetar pour buy wuti sponsor ci yenn mel ne ay LONASE ay yooyu, da ngay yóbbu leetar Mahmoud Saleh. Parce que Sénégal ñi fi dul fay lempo dafa bari. Am na boo amee leetaru état soo ñëwee dañuy gaaw profité jàppale la parce que ëllëg dañuy jàpp ne am na lu mu leen mën a baal, lu ñu leen mën a baal ci loolu.
Waaw.
Moo ko daan may sens te fi mu ne nii may wax yow moo ko Mahmoud Saleh demeetuñ noonu. Kudd la fi laa gis mu nekk fi temps yi mooy kooku noonu mu tudde woon làmbam ji.
Waaw. Waaw.
Te daanaka boo xoolee boo moytuwul léegi mu indi leen jafe-jafe parce que lu mu séq ak ñoom génn ci biti wax ko.
Waaw waaw. Gaston.
Voilà, boo gisee nit ñi di ko gën a daw, ñàkk a noppi ba noppi xamoo looy wax. Loolu waaw mooy indi problème am yëpp.
Ñàkk a noppi. Ah. Ah bon?
Léegi nag maa ngi ciy jël temps sax te jëru ko.
Waaw.
Gaston nag dinaa am lu ma koy conseillé.
Gaston waaw. Muy lan?
Mooy nit bu la Yàlla joxee métier, maanaam boo optee dara di ko def da nga koy man.
Waaw.
Loolu mooy àdduna.
Waaw.
Gaston li mu opté ci àdduna, xam nga ñii ñi ngi naan damaa bëgg a nekk ministre, ñii naan damaa bëgg a jiite maire bi, ñii naan damaa bëgg a nekk président. Gaston ci àddunaam yow ba nga xamee Gaston 1960 ba léegi mas ngaa gis suukar te gisoo Gaston.
Waaw. Suukar.
Waaw, Gaston fu niin, maanaam nga gis lu niin te gisoo Gaston.
Ah bon?
Moom lu niin lay wër ci àddunaam.
Moom lay wër.
Képp.
Ah.
Ministre buñ fal mu daw tafu la, président buñ fal mu daw tafu la, bu Ablaye Wade ñëwee mu daw tafu ci, bu Macky Sall ñëwee mu daw tafu ci. Ku takk suukar gis Gaston.
Ku takk suukar.
Képp.
Kon bëgg suukar nga bëgg a Gaston, da nga bëgg a bëgg suukar.
Comme weñ comme weñ buy comme weñ rek, weñ boo xam ne bu fi fii taqee suukar rek nga ñëw.
Waaw.
Comme moom addunaam yépp li jot a passé lépp suukar rek la amal affaire.
Waaw.
Mais na xàmmee place yi taq suukar. Barthélémy bientôt dina taq suukar.
Ah.
Sonko bientôt dina taq suukar. Bu ñu taqee suukar moom léegi nan lay def ba mar leen?
Kon Gaston day mar.
Ah mais seetlu li ma la wax, yow mas ngaa gis benn yoon Gaston di dal ci kaw koo xamante ne yow da ngaa taq suukar.
Markatu suukar la.
Gaston kay ku néew doole, amoo poste, amoo pal lay attaqué.
Ah.
Saa yoo faloo mu ñëw mar la. Fii ne Barth mi coow li coow li coow li, bu ñu xëyee ne Barth ministre nangam, Gaston ne moo fi gën.
Ah. Kon day mari.
Oui, seetlu li ma la wax. Day mar suukar. Te moom léegi nag
Ay lay. Kon bëgg suukar la.
non, weñ yi mar lu tooy laa bëgg a wax. Xam nga moom sax li gën a dee mooy aw weñ sax moom day mar di silencieux.
Ah.
Mooy da ngay mar ba noppi noppi, mais weñ wuy taaluwul réew amul.
Waaw.
Weñ da ngay mar te noppi.
Mar noppi.
Waaw, mais xanaa am na weñ yu rëy yooyu nga xam danaan xam.
Eh. Cheikh Bara. Allah, Cheikh yow, Cheikh Bara, Gaston, yow am nga problème Gaston.
Non mais
Ah Gas saa wax de.
Sanjoogu suñu waxantee dëgg, am réew Sanjoogu.
Waaw.
Non, man ragaluma Gaston, li may wax xam naa ko.
Non, man kañ damay orienté parce que xam naa Gaston temps d'antenne lay jënd.
Dama ne la Gaston dama ne la na jënd temps d'antenne, dama ne la mënoo nekk ci réew.
Waaw. Waaw.
Nekke woo fa lu dul fu tooy nga dem mar ko ba pare bëgg a taal réew mi. Oui, ñoom parti dañoo néew, bu ñu leen taaloon du wàññi dara.
Walla. Waaw.
Mais yow mënoo nekk yow àdduna Sénégal gii participer woo ci lu dul lu tooy nga ñëw mar suukar yow dem sa yoon. Mais ba pare ba cee boolewaat nag di jënd temps d'antenne di taal réew mi, loolu kenn du ko nangu.
Te ñii ñu ngi waaj a takk suukar. Ah.
Oui.
Ah.
Gaston bu paasee mar suukar lijjanti boppam, lan la Gaston taxawal Sénégal?
Cheikh Bara, waaw. Bàyyil Gaston parce que sinon Gaston ñu koy wax ne ko Cheikh Bara moo doon wax ne ko bëgg suukar. Cheikh Bara, ginnaaw bi ñu jógee ci Gaston bëgg suukar, yaa ko wax nag.
Ah mais weddi ko.
Waaw, dama bëgg rek muy leer.
Dama ne yow ci sa histoire àdduna mas ngaa gis Gaston di attaqué ku yor ndombal tànk war a alal?
Waaw. Waaw, loolu moom.
Gaston kay néewal doole mu dal sa kaw nappaaje la, boo mënee dara mu ñëw mar la. Mais léegi bu dee position yooyu nga yor da ngay dal nag tey mar rek te noppi, nit ñi bàyyi la.
Cheikh Bara mar.
Oui.
Cheikh Bara xamul Gaston ay Gaston.
Ah non.
Cheikh Bara, waa ñu continuer. Cheikh Bara, ñu ñëw nag ki nga xamante ni kii moom kenn daa koo mar moom it, muy booy bi nga xam ne mooy Jibril Ngom. Ma dem ca audience ba nga xam ne bii yëmbal lëmbee na réew mi, moom Jibril Ngom ma nga xam ni président Macky Sall daral na ko, ñu partagé photo yi. Sénégal ñu bari mer ci, mere nañ ci président Macky Sall. Noo gisee loolu? Président Macky Sall nan la war a mën a dalal koo xamante ni kii jëf ji mu def, jëf ju xeebu jooju, ba noppi muy nangoo affiché ak moom ne fang di photo ak moom?
Waaw, foofu nag dafa am maanaam Wolof Njaay danaan yedd ak yedd yërëm a ko gën.
Waaw.
Macky Sall nag dinaa ko yedd, mais dinaa ko yërëm.
Al ndax?
Li tax ma koy yërëm mooy am réew bu fekkee président nga, ñi man ne Farba Ngom day faral di wax, maanaam Farba Ngom da lay waxal ci sa làmmiñ, Maam Góor Jasaaka day wax ci sa làmmiñ, Birima bu jàkkaarloo day wax ci sa làmmiñ, Gaston Mbengue day wax ci sa làmmiñ, Yaaxam Mbay day wax ci sa làmmiñ, nu mu tuddati Mahmoud Saleh day wax ci sa làmmiñ, Mame Mbaye Niang day wax ci sa làmmiñ, kañ mbejoon foofu ci plateau bi xaw ma nu mu tuddati, Suzanne Camara day faral di toog di wax ci sa làmmiñ.
Waaw. Mame Mbaye Niang. Waaw, si Amath Suzanne Camara. Waaw.
Maanaam kilifa gu mel nii nga xam ne man maanaam ngaa jël fukki nit ñoo xam ne maanaam sëñ bi mënuñoo wax lu ajum ngooñ, toog fu ñu toll ne yow la ñuy waxal.
Waaw.
Maanaam waxi dof joo gisagut wala jëfi dof joo gisagut séentu ko dina ñëw. Kooku moom man maa la ko wax, ñii nii ku leen recruter ne leen wax leen ci sama kàddu, waxi dof joo déggagut di nga ko dégg, jëfi dof joo gisagut di nga ko. Moo tax yërëm naa ko,
Yërëm yërëm ko
moo tax yërëm naa ko, yërëm naa ko lool nag.
ah, lu tax le gën a jëfi dof joo gisoo ko.
Ah waaw, équipe boobu kuñ dar di la waxal, loo déggagut ci waxi dof séentu ko, loo gisagut ci yëfi dof séentu ko, dana ñëw.
Waaw. Ah, lii léegi kon léegi lan mooy yëfi dof?
Ah xam nga Jibril Ngom bu fekkente ne benn palmarès la def ci addunaam mooy wor waa Yewwi Askan Wi, nga jël ko yóbbul ko Macky Sall, loo bëgg mu wor yow Macky Sall, da nga koo indi pour mu wor Macky Sall xanaa lan nga ko indee xanaa lu dul mu wor si Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Léegi nag foofu boo gisee ma ne la tamit maanaam yërëm naa ko, mais dinaa ko yedd, parce que li ma koy yedd nag du neex, mais Macky Sall loolu far Jibril Ngom, Macky Sall recevoir ko, déedéet.
Waaw. Waaw. Recevoir ko.
Macky Sall maanaam toog naa ak moom mais recevoir ko.
Lu tax nga
Li ma bëgg a wax mooy Macky Sall xamul Jibril Ngom.
Xamu ko.
Santu ko ko. Invité wu ko audience. Jibril Ngom amul audience, kenn joxu ko, invité wu ko fa, kenn amul sequt ak dara Macky Sall. Te boo xoolee jour bi ko Macky Sall jël sax du jour audience, parce que mooy bis bi mu doon dem Daara Jolof ci affaire nag yi.
Waaw.
Jur gi.
Waaw.
Même yére bi, boo xoolee yére bi mu sol ci Jibril Ngom, moom la sol foofa. Kon da ngay xam ne avant muy dem la. Jour boobu muy tukki, xam nga ne du jour audience. Maanaam Macky benn problème la am.
Waaw.
Mooy Farba Ngom moo yeb Macky Sall yebel goo xam ne kenn munta nattale loolu fan la tegu.
Farba Ngom.
Farba Ngom ci boppam.
Dafa yeb Macky.
Parce que Farba moo xam Jibril Ngom. Moo dem defaloo Jibril Ngom ay dil yu salte. Jibril Ngom def ko, mu fayee ko audience bi. Moom mu jël ko yóbbu ko ca Macky Sall, fayee ko audience bi.
Waaw.
Macky Sall moom ngàmm la def, xamuñ ci dara. Voilà, mais nag lu tax loolu mën a nekk?
Waaw. Waaw.
Man Farba Ngom ci boppam laa bëgg ay mbiram ngeen xoolaat ko, surtout Macky Sall ci boppam. Farba day dàq ministre.
Waaw.
Farba day dàq préfet.
Waaw.
Am na ñu fi dàq.
Waaw.
Farba day dàq ab commandant wala commissaire bu tegu d'accordu leen, mu dàq la. Farba day fal ministre.
Waaw.
Fal ba fekk na fi cortège su Macky Sall di daw, mu ñëw dog cortège bi dugg, gendarme bi wax mu saaga ko ndey.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Farba day dem kër Macky Sall, fekk ñu teg damada, mu ne leen def leen ko ceebu cu.
Farba bari na doole de.
Barke alxuraan.
Farba.
Billaahi.
Farba bari na.
Day dem kër Macky Sall, fekk leen ñu teg ceebu jën, mu ne déedéet, dama daa lañ koy def, ñu dem def ko dama daa. Barke alxuraan. Farba boo amoon ab ñi may seetaan te xam li ma lay wax, kenn du ko ci weddi. Farba boo amoon benn marché, lu marché bi baax baax ci Sénégal, boo ñëwee ci Farba, boo ñëwut ci Farba du lijjanti ko, te boo ñëwee ci Farba, su la tegalee commission boo d'accordut, marché bi du jàll, parce que Farba d'accordut. Su la tegalee commission boo d'accordee, marché bi lu bu doon marché bu bon it dana jàll, parce que Farba d'accord na. Farba amul audience ci palais.
Waaw. Waaw.
Day ñëw palais heure bu ko neex, waxtu wu ko neex, di fekk Macky Sall fu ko neex. Te yow bis boo fa taxawee naan yow yaay protocole bi, naan ko non président lii ak laa, day dugg ci biir. Xoola boo duggee, Macky mooy génn dàq la.
Ah, Farba bari na doole.
Waaw, léegi Farba nag, maanaam lu tax mu man lii ci Macky Sall, maanaam mu jàpp Macky Sall noggatu ko ba àgg ak moom fii quoi.
Waaw.
Farba bu dee ak xaritoo lay jaay ci Macky Sall, man gëwuma ne xaritam bu sincère la, parce que ba Ablaye Wade mag Macky Sall bañ bàyyentee, Farba bàyyiwul Ablaye Wade.
Waaw. Waaw.
Loolu moo wér.
D'accord.
Moom du ko weddi, Macky Sall du ko weddi, waa APR kenn du ko ci weddi. Farba da daan ñëw ci Ablaye Wade di continuer. Farba ak Aliou Sall kenn bàyyiwu ci Macky Sall. Ablaye bi Macky Sall ak Ablaye Wade bàyyente, ñoom Mbaye Ndiaye, ñoom Moustapha Cissé Lo ñoo bàyyi woon dem.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais Farba dafa continuer relation ak Macky Sall, Aliou Sall da ko continuer ak Ablaye Wade. Kon moom du xarit boo xamante ne ak sincère moo ko war a may mu am lii ci Macky Sall.
Li mu am. Waaw.
Farba munoo ne Farba Ngom dafa mën a toog ci benn plateau convaincre ñetti nit yoo xam ne moom moo leen convaincre al Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Farba mënu ko.
Waaw waaw.
Farba mënoo ne dafay xelal Macky Sall ci wàllu droit, wala da koy xelal ci wàllu communication, wala da koy xelal sax ci nu parti bi doxee ba nekk grand parti.
Lu leer. Waaw.
Farba mënoo ne dafa am pouvoir politique, base politique, parce que bu dee Agnam gi muy gagné, Agnam mutul fanweeri buntu kër. Maanaam gagné Agnam taxut a nekk ab leader politique bu mag.
Waaw.
Te am na ñuy gagné lu toll ne région de Louga, taxul Macky Sall def leen ni mu def Farba.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ay Matar Ba, ay ñi ñëpp ngan di politique, ngan di ay ñoom Omar Gueye, Omar Sarr, ay ngan di base politique lañ yor, taxul ñu am loolu ci Macky Sall.
Waaw.
Farba mënoo ne Farba Ngom, Macky Sall bu doon dem Touba gii, ñemewu la yanu Farba ànd ak moom ne da dem di ko présenter en tant que xarit.
Waaw.
Farba, Macky Sall bu ko Macron doon gagné si, ñemewu la teg Farba comme xarit bu mu war a mën a présenter. Farba mënoo koo présenter.
Waaw.
Farba mënu laa convaincre, mënu laa demal ci benn plateau. Farba mënu laa xelal sax ci li mission bi la Sénégal dénk, Farba mënu la cee xelal.
Waaw.
Farba mënta fekk nga joteeg ñaari nit sax mu jubóole leen wala mu doxal la ci lu maanaam Farba. Bu ma doon wax maanaam Macky Sall aw bëy moo tane Macky Farba ci Macky Sall, parce que bëy di nga ko rendi lekk ko. Maanaam boo amoon aw bëy fonk ko, un jour di nga rendi bëy wi lekk ko, mais Farba un jour fan la ko Macky Sall mën a jariñoo? Ci ban anam la Farba Ngom man Macky Sall mën a Mystique.
Waaw, kon lu waral lii nag, Cheikh Bara nag? Vraiment man loolu jaaxal na ma tamit li ngay wax nii, waaw.
Mystique. Mystique.
Waaw.
Da koo liggéey.
Dafa liggéey Macky Sall.
Noote ko, jaar ci kawam di ko foyee.
Di ko
Loolu dong moo am. Macky Sall bu ko nangoo moo am, bu ko nanguwul moo am. Oui.
Da ko liggéey.
Da koo liggéey.
Macky Sall, Farba Ngom jéeg gii ci mbedd mi la gën a respecté ci Macky Sall. Lu ko neex lay def. Te loolu waa APR yëpp, barke alxuraanu karim. Lu ko neex.
Gën a Farba jeeg ji.
Jéeg gii ci mbedd mii ngay gis nii. Ñoom la gën a jox cër ci Macky Sall, te Macky Sall xam na ko, moo la ko gën a xam.
Xam na ni jeeg ji la gën a Waaw.
Farba jël na fii, Farba jël na fii xaalis. Dem aéroport Bordeaux.
Waaw.
Yóbbu xaalis liquide laa wax de, jàllale ko aéroport Sénégal, dem Bordeaux, ñu jàpp ko fa. Ba Macky Sall di ko woote, di ko réglé.
Waaw.
Maanaam lu nekk, scandale bu nekk ak problème bu nekk, jëyee ju nekk da koy indil Macky Sall te amalu ko njariñ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te sëñ Saaliw da daa wax ne nit saa bu lorom ëppee njariñam, wàcc ko jot na.
Waaw. Dëgg la, waaw, macha allah.
Yaa ngi dégg? Farba Ngom mënoo maa wax man léegi Farba Ngom dafa liggéey Macky Sall. Macky Sall léegi moo ma tontu, nee na ma liggéeyu ma. Léegi yow Macky Sall bu la Farba jàppoon ba liggéey la ba ne la ŋot, léegi lan la lay def lu dul lii mu lay def nii?
Waaw.
Foyee teg Sénégal comme gâteau, di daggate, di séddale, di xaajoo, dàqaate, fal. Maanaam te yow bi ñuy fal yow xamuñu la. Ma Farba liggéey na ndey de, yow kenn xamu la, kenn falu la, convaincre kenn.
Waaw. Waaw.
Macky Sall bi ñuy tëj moom lañ doon woo di bëgg a tëj.
Waaw.
Moo xeex xeex bi ba toog, nga ñëw jël puus fee Macky Sall toog teg affaire bi.
Mais boobu Farba Farba gañoon na de bi ñuy waaj a kii mag.
Waaw, dama ne mais du moom doo nga gañ. Ana Mbaye Ndiaye?
Waaw, gañ na, jooy na.
Ana Mbaye Ndiaye?
Mbay jooyoon na.
Ana Mbaye Ndiaye?
Waaw.
Ana Moustapha Cissé Lo? Ana Aline Badara Cissé?
Waaw. Waaw.
Ñëpp dem nañ. Farba moo fa toog yor gâteau bi, sëñ bi di sere Farba comme que moom réew mi quoi. Te loolu tegu ko ci lu dul mystique Macky Sall.
Ah.
Man maa la ko wax nag. Te Macky Sall bu fekkee daf maa weddi, am na lu nga xam ne mënu ma ko wax ci télé, mais moom am na bopp. Dinay gént. Ba muy booy ba léegi lu mu gént gis ko. Am na lu ko Yàlla masa wan. Farba ak Amadou Ba.
Ak Amadou Ba.
Billaahi, te ñoom ñaar ñooy ànd guddi bëccëg, ñooy mystique Macky Sall, téye ko nii di foyee réew mi, di lekk xaalisu réew mi, te Macky Sall gis na ko, xam na ko, te cee mënta réagir. Oui, gént na ko sax.
Mag da koo gént.
Gént na ko.
Eh, géntu Macky Sall noo ko xamee?
Moom xam na ci dara, jabaram xam na ci dara, ci wàllu baatin laa wax nag.
Moo la ko nekk ci wàllu baat.
Waaw, bu dee ci saahir am na lu ma ko man, am na lu nga xam ne sax du ma ko mën a wax ci plateau.
Waaw.
Mais Macky Sall ba lu mat 10 at ci gannaaw, ay paani gura andi nañ ko këram.
Waaw.
Tuur ko ne ko oto bi na jaar ci kawam jàll. Noonu mu nootee gura yi, noonu lañ ko nootee. Maa la ko wax.
Macky Sall.
Maa ko wax man, te moom bu ma seetaanee du ko weddi, te xam na li may wax. Waaw. Mais non, boo gisee ma koy wax mooy il est temps ñu wax ko, parce que tamit dafa am lu nga xam ne du yoon quoi.
Kon Farba. Waaw.
Gis nga place boobu Jibril Ngom toog, bu Lions yi gagné woon coupe du monde, ñoo fa war a toog.
Waaw. Waaw.
Saas yi ak boroom xam-xam yi ñoo moom place boobu.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Place boobu Jibril Ngom tojul fenn fu dul dem war naa ay nit ñëw ñu teg la ci place boo xamante ne place gor ñi la quoi, ak ñi nit daraja yi lañ ko war a darajaale, mooy toog dend ak président.
Waaw. Waaw. Waaw.
Foofu workat moomu ko. Farba Ngom bu respecté woon Macky Sall, wërta jël kii di ko indil, di ko jéem a sax ñu xamante ñoom ñaar. Parce que koo warloo mu war moom, foo ko dugalaat tamit day continuer lam defoon.
Waaw.
Ndax ko war ba gis président, xanaa da nga waraat ba nekk ministre.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh Bara, macha allah, am na solo waxtaan wi. Ah, kon nag réew mi kon ñu ngi nuyu président Farba Ngom. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ginnaaw bi nga xamante ni bii jóge nañ ci di kii boobu, léegi dañuy ñëw ci beneen point muy wàllu justice. Dinañ ci laalaale nag lu jëm ci li nga xamante ni bii mooy li xew, parce que bële passé da nga diggoon nit ñi justice ba noppi te jotoo ci woon a wax. Tey jii sax dafa mel ni xuusaat nga wala déet? Mooy xuus parce que dafay xuus xuusaat. Cheikh Bara, xuus xuusaat.
Ñaata minute laa dese?
Waaw, 7 minutes. Léegi donc waaw, léegi justice bi ak tamit maître El Hadji Diouf mi fëgg dënnam waxaale ci affaire ceer bi ñu continuer tëj kilifa ba bankaalaan ci loolu.
Waaw, baa ma def ko 2 minutes rek, li ci des ñu dem pajum cosaan. Waaw, ceer moom maanaam ceer moom wax dëgg Yàlla nag, carte gi yëf yi day bëgg a leer.
Waaw.
Man bi may toog fii naan kilifa deful dara, daanaka man maa mën naa wax ne loolu sama gis-gis man dong la woon, wala maa ngi néew.
Waaw. Waaw.
Mais tey ñëpp xam nañ ne jaay doole la. Parce que tey mënoo ñëw ñu filmu police boobu noonu ñu geroon, ñu filma ko muy yëy reçu bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñi koy filma di ko ger, bi ñu demee police dañ ne élément bi ngeen indi maanaam moo jaarul yoon, mooy filma gi ngeen ko filma moo teguwul ci yoon, moo tax kenn mënta topp police bi.
Waaw.
Kon ceer mënta dem filma ci filma kilifa, élément boobu bërki démb mu jaarul yoon, tey mu jaar yoon bañ mën cee topp kilifa.
Waaw.
Lu dul yoon, yoon mënu caa génne.
Déedéet.
Li ci des mooy comme ceer tamit kilifa daf ko pelent, kenn toppul pelent bi.
Waaw.
Affaire bi nekk kii, maanaam liberté provisoire, ñu dem may ceer bàyyi fa kilifa. Dégg nga? Te flagrant délit la, ñu lànk ne du flagrant délit pour mën koo mën a topp processus bi mu gudd, procédure bi mu gudd a gudd.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon loolu ak jaay doole la.
Nañ bàyyi jàmbur bi mu dem ñibbi, comme que ba ceer mi nekkoon mi film kenn topp ko.
Waaw.
Dem dugg kër jàmbur, man faa jël xaalis. Kenn ba mën a génn ci kaso bi. Kilifa mi nga xam ne deful dara, daa toog ñu fekk ko këram, filma ko, tisaare ko, yàq deram ba pare tëj ko ci. Kooku buñ mënee bàyyi ceer dañoo war a bàyyi kilifa, loolu mooy dëgg. Bu dee ci affaire juge yi, xam naa dama koy gàttal parce que juge yi dañoo changé noo ñetti juge.
Waaw.
Bu dee procureur général Ousmane Diagne, liñ xam ci moom mooy ku am fulla la.
Waaw.
Parce que ci nguuru Wàdd wane na ne am na gëm na justice daal.
Ku am fulla.
Ci début nguuru Macky Sall tamit, ci problème Barth bii sax la woon, wane na ne position moom nekkul nit ku nga xam ne dañ koy wax sa jëlal décision rek mu jël ko. Moo taxoon sax ñu dàq ko ci procureur de la République, indi Serigne Bassirou Guèye ci 2013. Kooku moom ci lim passé lu normal la moom lañ mën a wax. Bu dee procureur bii ci maanaam nu mu tuddati, procureur de la République bii wuutu nag Serigne Bassirou Guèye muy fay xaw ma Diouf, kooku moom man sama dëgg laay wax. Xaw na ma am xel mu tey ci moom.
Ah, lu tax?
Parce que moom 1962 la judd.
62.
Def na palmarès ci wàllu justice loo xam ne lii mu jël moom ëpp na ko.
Lii mu jël ëpp na ko.
Waaw, moom ëpp na nekk procureur de la République, mënoon naa doon leneen. Léegi ak bëgg gi muy waaj a dem retraite. Su léegi lan moo tax moom mu nangoo passé poste bi ba pare wàññi ko waat ñëw di ko jël?
Di ko récupérer.
Voilà, dafa am mission bu muy dox wala lan moo tax mu ñëw def ko? Kooku man da tey na sama xel tuuti parce que jàpp naa ne romb na loolu.
Romb na ko.
Bu dee nag ma Omar Maham Diallo,
Waaw.
moom mooy Ali Kalaj ji sax, boo gisee ñu sensé juge rek mooy xëy na Samba Sall mi fi ñëwoon dem faatu, moom mu ñëw remplacer ko. Dañ toog lu yàgg kenn ñëwul, xëy na loolu moo tax nit ñi intéressé wu ci. Mais bu dee ma xam génération 2008 la, moom 2008 la tàmbalee, la carrière am tàmbali.
Waaw.
Kon mi ngi bëgg a def 30 ans booy xool.
Waaw.
Dégg nga, moom 67 la judd, décembre. Nekkoon na troisième cabinet Dakar fii.
Waaw.
Mooy ci tribunal bi.
Waaw.
Doog a dem Casamance. Mais su fekkee tamit ci trajectoire ci yoon bi ni mu jaar yoonam, mën nañoo wax ne nit la koo xam ne gëm na yoon. Parce que lu mës a li mu mës a toxal lépp yoon la.
Gëm na yoon.
Te am na expérience. Léegi mais nag doyen des juges dafa garaaw. Parce que boo bëggee xam doyen des juges dooleem, mooy premier ministre li muy tollool ci état.
Waaw.
Loolu la doyen des juges di tollool ci justice.
Wàllu justice.
Waaw, dafa am doole, bari ay enveloppe. Lu mu la luñ la mënta def loo amut. Léegi nag bu dee Ali Kalaj ji mooy dossier Adji Sarr ak Sonko bi mu fi fekk. Moo tax nit ñëpp di impliqué wu ci falaat nañ falaat nañ.
Waaw.
Dossier Adji Sarr moom li ma bëgg a wax mooy man ni ma gisee mooy luy naax saay la, lu ñuy teg ci suuf la.
Waaw.
Oui, parce que am naa ci yeneen xam-xam yu baree bare yu ma ci mënoon wax, mais temps moo ko mayewul. Mais li wóor mooy d'ici janvier dinañ woo Adji Sarr, dinañ woo Ndeye Khady.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sonko li ma jàpp mooy après élection yi danañ ko woo. Mais xam naa ne amatul, yaakaaruma ne lu am solo lu ci mën a jóge loolu.
Dana ci jóge.
Mais nag ci affaire justice ak Sonko am na beneen dossier boo xam ne moom mën naa am.
D'accord. Waaw.
Du ma wax dina am, waaye mën naa am.
Dossier bu mën a am. Da nga ko listixaar wala?
Dina laal ak mbirum robel.
Waaw. Mbirum?
Robel.
Waaw.
Dina bëri ay mbiri Casamance yu ci dugg. Dégg nga, ak affaire ay meurtre.
Ay mër.
Suy am maanaam ay mbiri rey dina ci am.
Waaw. Yow loolu listixaar la wala?
En tout cas daal xam naa ko. Gis nga buy am 2023 lay am, te boo moytuwul bu Sonko taxawul temb, dossier boobu moom boo moytuwul moom mooy indi problème. Parce que ñi koy def dañuy paree xaru rek def ko. Waaw. Maa la may boobu. Waaw.
Cheikh Bara, loolu listixaar la.
Nañ dem ci fajum cosaan.
Pajum kay pajum politique nga Cheikh Bara
Waxoon naa
2 minutes, waaw.
2 minutes la des.
dañuy faj ni ñuy faje estomac, ni ñuy faje estomac laa bëgg a indi gaaw parce que nit ñi ko soxla bari na.
Cheikh Bara day dem ba dernière minute di accélérer. Waaw. Waaw, estomac. Nabar, waaw.
Da ngay wut nëbadaay, mooy faj estomac, mooy faj sinusite, mooy faj nit ku am yaram ku pataa ba ëpp.
Never never die, waaw. Never die, maanaam wax ko pataa yi. Waaw.
Waaw, léegi nëbadaay da ngay jël mooy moringa, mooy nëbadaay, mooy saab-saab ci wolof.
Waaw. Waaw. Mooy sap sap, waaw.
Nëbadaay boobu boo ko jëlee nga bu xob yi tooy yi nag ngay wut. Boo ko jëlee nga raxas ko ba mu set, dugal ko ci gën, wis ko ba mu xaw a guus tooy noonu rek nga dëbb ko. Boo ko dëbbee dëbb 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 ba mokk, dina génnee ndox xam nga.
Waaw.
Booy dëbb day génne ndox, boo paree nga koy jël nal ko, naj ko naj ko, wala nga jël ko dugal ko ci machine yooyu ñuy defee mixé, nga mixé ko rek mu nekk liquide.
Waaw. Waaw.
Soo ko defee mixé da ngay jël benn coton Bu dee da ngay faju sinusite, da ngay jël coton nga laxas, nga tooyal ko ba mu tooy, nga dugal ko sa biir bakkan.
Waaw.
Tooyalaat ba mu tooy, nga dugal ko sa bakkan. Dina saf nag, mais da ngay def nii rek, buñ 4 minutes, 5 minutes rek nga dindi ko. Soo ko defee ci suba si da nga koy def, ci ngoon gi nga def ko. Maanaam par exemple boo ko defee jeudi bi, mën ngaa toog ba jeudi bii di ñëw nga renouveler waat ko ni nga ko defoon matin soir. Jeudi bii di ñëw nga renouveler waat ko. Boo ko defee même jeudi tey bii rek, dootoo gis mu sonal la. Mais soo ko renouveler trois fois, mën nga toogaat un an, dootu met, dootu am problème.
Nga am problème.
Kooku bu ngeen ko isin li. Léegi nag liquide boobu nga ñi amoon, boo ko toqalee ci meew par exemple lu tolloog 3 goutte rek, toq yu ndaw, yëngal ko boole koog meew, suukar, naan, dafay dindi day dégraisser nit, dafa baax ci jabet.
Waaw. Waaw.
Bu fekkente ne da ngaa estomac nag, da nga koy jël, mën nga jël sax kii bi di ko toqal ci ceeb wala ruy moo gën.
Ruy.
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 Booy tëdd wala boo yeewoo, maanaam boo xëyee nga toqal ko, nga jël ci lu tolloog xaaju kubéer bii rek wala kubéeru kii bii rek, nga toqal ko ci, jaxase ko ak ruy wala laax.
Ngay naan ruy. Ruy suba. Waaw. Laax.
Waaw, wala ruy rek.
Ay ruy suba.
Rek daal di naan. Dafay faj estomac.
Day faj estomac.
Day faj estomac, day dindi ay géex, mën na sax dindi ay ballonnement yu bëree bëri, daf koy dindi. Bu fekkee tamit ku am yaram la, 3 gut toq toq rek naan.
D'accord.
Baax na ci jabet, baax na ci estomac, baax na ci nit ku am yaram, baax na ci affaire feebaru xol aussi. Yooyu yëpp nëbadaay bi daf koy faj.
Waaw waaw. Never die.
Mooy garab gi nga xamante ne su ma mooy garab gi ëpp ay miracle ci garab yëpp ci àdduna bi.
Waaw.
Moom la sax na Amérique anglais naan ko nëbadaay, mooy du dee.
Macha Allah. Never die. Waaw mooy
Day tax sax gudd fan ku koy jëfandikoo.
waaw.
Voilà.
Never die. Waaw, never die.
Léegi nag
Waaw.
mbuum, waaw, ñun dañ koy lekk fii mbuum.
Mbuum never die baax na, ñun dañ koy lekk, ci laa dëkk. Cere mbuum never die.
Dañ koy faje jabet. Waaw, yooyu yëpp dañ ko ciy def, dégg nga.
Waaw, macha Allah. Cheikh Bara, waxtu wi jot na.
Oui, dafa baax, mais nag bu kiiwee bu waa baax, lu baax la daal, amul leen lu mu mën a kii moom. Leen lu nekk daal ci côté bi ñu koy jariñoo rek. Day waaw. Léegi nag lundi,
Waaw.
journée bi ñuy faj rab la.
Rab. Waaw.
Léegi nag jóge naa ci 22, 20, 20, 20, mën naa dem ba 23 ba 25 personnes.
Xanaa rab yi léegi dañoo xaw a kii, dañ la ragal.
Non, nit ñi ñëwee dafa metti, parce que boo xoolee lundi bii, boo moytuwul fees na ba lundi bi ci topp di fees. Loolu dafa metti daal, moo tax man, mais nag dafa metti ci man tamit, parce que dinaa commencé 11 heures daanaka ba 21 heures ci guddi di doog a pare 20 personnes yi. Mais dinañ xool naka lañ koy gën a kiiwee ba nga xam ne 22 personnes wala 23 daal dinañ ko mën a jël. Voilà, rab yi ci jour bi boo ñëwee dañ koy dindi ci même jour.
Incha Allah. Waaw.
Bu dee day metti say yaram, di metti bopp, teelaa am jëkkër, teelaa am xaalis, loo am mu yàq ko. Am na ñoo xam ne mënuñoo am jabar, am na ñoo xam ne mënuñoo wér, am ñoo xam ne mënuñoo gis seen jëkkër, am na ñoo xam ne luñ ëmb mu yàqu, dégg nga, am na ñu muy daaneel, ñuy say di waxtu lépp même jour rek incha allah mu daanu.
Waaw. Nga dóor mu daanu. D'accord.
Léegi bu dee affaire ndoxu siti, hémorroïde, estomac, diabète, tension, ngóora, dégg nga, asthme, affaire tul, affaire sangat, sunguf, yooyu yëpp, àjjuma boo ñëwee Tëngéej, cité sëñ Mansour, terminus 48 bi, boo fa yegsee nga laaj kër sëñ Baara Ndiaye, dinañ la ko wan.
Waaw. Waaw. Point final.
Wala nga ñëw HLM 2, ginnaaw école Madieye Sall, samedi, dimanche, mardi ak jeudi.
Waaw.
Boo ñëwee école Madieye Sall, ci ginnaaw école bi di nga fa fekk, di nga ma fa fekk incha allah. Bu dee ku nekk Europe, ku bëgg ñu faj ko ci rab yi, na woote, ñu jox ko jour mercredi, ñoom lañ leen jox.
Incha Allah.
Voilà.
D'accord.
Di wax wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Di wax ni numéro téléphone bi 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ajaratu Betty Mboob lenge yaa ngoog.
Jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jaajëfal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis góoru kat yi bàyyi sëñ Sidi, waaye di ci nuyu maam Cheikh bàyyi sëñ Bara Ndiaye mu ndaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak Baye Mbaye ak maam Cheikh beneen bi.
Minute.
Non sa temps jeex na.
Sama nijaay dafa gaañu. Nijaay am di loo, dama ko fàttee jaale.
Ah d'accord.
Maa ngi koy jaale Omar Lo, Cheikh Kaala ak As Lo.
D'accord.
Maam Cheikh mii may àndal daf maa tudde doom. Cheikh Baara nga Njaay mu ndaw, kon na ngeen ko ñaanal yéen ñëpp.
Waaw. Amiin.
Waaw.
Ay ci yàlla na gudd fan. Ñuy koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ni rek dañuy dem ànd ak partenaires yi daal di dellu si.